بالواجب سيد الحاج مالك الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواجب. سيد الحاج مالك الحمد لله الحمد لله رب الواجب.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi albashar sayyidina wa mawlana wa nabiyana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi nujumi almuhtadina wa rujumi almu'tadin wa azwajihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin, amin. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum. Delsi nañu ci seen darse sira tey ci samedi ji di 7 septembre 2024 ci numéro 365 ci seen bind sira ci numéro 365, di ñeenti fan ci rabiul awwal, di weeru gàmmu 1446 ci gàddaay gi. Dañuy sof rek ci fi nga xam ni fa la nu taxawoon di bayti bi: waxtaara mawlaahu ismallahu xayyarahu ani zaxaarifi za zuhdin wa za chamami. Foofu la nu taxawoon, mooy bi nga xamee ni borom bi subhaanahu wa taala tànnaloo na yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi àppam jotee ngir mu wuy ji woote bi Yàlla wala mu des fi ba saa yu ko soobee, lépp benn la ci moom, dem mbaa toog. Waaye alayhi salaatu wasalaam tànn dem wuy ji boroomam, ndax foo mu jëm moo dàq fi muy jóge. Loolu nag, ñun doomu aadama xamuñu loolu, wala boog ñenn ci ñun xamuñu loolu, ñenn it wóoluwuñu. Waaye daal fa ñu jëm moo dàq fii bu fekkee daje nañu ak ngërëmul Yàlla. Moo tax alayhi salaatu wasalaam moom tànn wuy ji boroomam, ndax fa mu jëm moo dàq fii fuuf nag. Ndax ba mu tàggee boppam Jibril alayhi salaam, Jibril daf ko tontu ne ko: walal axiratu xayrun laka minal ula. Fi nga jëm day moo dàq fii ngay jóge, maanaam barzaq, sa barzaq moo dàq sa àdduna. La ngay fekki te Yàlla dencal la ko ci ay xéewal moo ëpp fuuf. Ndax fii kat àdduna bii ay coono ki tolof tolof ak i jafeñ-jafeñ rekk a fi ne. Moo tax bi nga xamee ni alayhi salaatu wasalaam yéeg na ci minbaram def xutba, ginnaaw bi mu sante Yàlla, bàkk ko, julli ci boppam ashraful xalqi. Jële nañ ci Abi Saidin al Xudri radiyallahu anhu mu ne alayhi salaatu wasalaam toog na ci minbaram daat ni: inna abdan xayyarahu llahu bayna an yu'tiyahu min zuhrati dunya ma shaa wa bayna ma indahu faxtaara ma indah. Yonente alayhi salaatu wassalaam toog ci minbaram, bàkk Yàlla, julli ci boppam, daat ne saxaaba yi ñu ngi ko wër de, ngi fees dell ci jàkka ji. Mu ne leen dafa am benn jaam boo xam ni boroomam daf ko tànnloo dëddu àdduna mbaa mu des fi toog saa yu ko neexee, wala mu Tànn wuy ji boroomam, lu ko ci neex rek mu def ko, waaye jaam boobu day tànn na wuy ji boroomam. Ba mu waxee loolu rek, Abubakar dafa jooy jooy yu metti, ba saxaaba yépp jaaxle ci moom, bay wax sax naan waaw, ñun de yéemu nañu ci góor gi nga xam ni, wala waa ji nga xam ni yonent bi dafa wax ni am na ku Yàlla tànnloo dem ak toog, waaye mu tànn dem wuy ji boroomam, muy jooy. Xanaa kii moom, waa kii lu ko dal? Abubakar tontu leen ne leen ki nga xam ni moom la Yàlla tànnuloo mooy sunu sang bii ci sunu kanam, muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo tànn wuy ji boroomam. Ñu wax ni kon Abubakar moo leen ko annoncé de. Yonent bi bi muy wax saxaaba yi bàyyi wuñu xel loolu, waaye Abubakar xam na ni yonent bi boppam lay wax, moo tax mu jooy jooy metti, ndax xam na ni soppeem bi di xaritam bi mi ngi waaje tàqalikook moom fii ci kaw suuf, mu lu tiis ci moom ba tax muy jooy jooy metti. Daat ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam: yaa rasulallah, fadaynaaka bi abaina wa ummahatina. Xam nga arab bu waxee loolu rek mooy sës na, xamatu lu muy wax, mooy jote nañ la sunu ndey, jote nañ la sunu baay. Foofa nag loolu mooy yéem saxaaba yi ba tax ñu ne waaw, lu tax Abubakar def loolu, wax loolu? Mu ne leen nag yonent bi boppam lay tàgge, moom mii la Yàlla tànnloo àdduna mbaa dem wuy ji ko, mu tànn wuy ji boroomam. Kon nag Abubakar moo annoncé saxaaba yi, xamal leen loolu. Moo tax yonente alayhi salaatu wasalaam ci xutbaam yooyu ci mujjantalam dafa daan tàggoo di bàyyiloo xel saxaaba yi ne leen bés a ngi ñëw boo xam ne day maa ngi ci seen biir, waaye du ngeen gestu, du ngeen ma gis, ngeen xool seen kanam du ngeen ma gis, xool ndeyjoor xool càmmoñ du ngeen ma gis, fekk maa nga barzaq, maa ngi ci biir suuf, waaye bàyyiwuñu ko xel de. Moo tax keroog ba mu génnee àdduna mu metti lool ci ñoom. Alayhi salaatu wasalaam kon daana tàggoo saa su ne. Moo tax ci xajjatul widaa da doon wax saxaaba yi naan leen: xuzu anni manasikakum fa laali la alqaakum baada aami hada. Na ngeen jël ci man, copier leen ci man ni may aje, ndax kat lu weesu at mii du ma ñëwaat de, du ma ànd ak yéen de, du ngeen ma fi gis. Booba ma ngay tàggu moom alayhi salaatu wasalaam. Ko defee nag ñu ñëw nag ci kon feebar bi alayhi salaatu wasalaam. Kon waxtaara mawlaahu ismallahu xayyarahu ani zaxaarifi za zuhdin wa za shamami. Waxtaara mawlaahu ismallahu xayyarahu, waxtaara mawlaahu, waxtaara tànn na moom alayhi salaatu wasalaam mawlaahu wuy ji boroomam, ismallahu xayyarahu, jamono ba nga xam ne Yàlla tànn loo na ko dem wala toog. Za zuhdin, mbir mu muy boroomuk dëddu, ani zaxaarifi walif poñetu àdduna, wa za shamami muy boroomuk yëkkatiku. Kon nag xawaayadan inda baadin fi taahubihi xaana raxilu lahu fi yawmihi alami. Ñu ñëw ci feebar bi ndeysaan alayhi salaatu wasalaam, feebar bi nga xam ni ci la génne àdduna, feebar bu tar bu metti. Bokk na ci feebar bi mi ngi ko daaneel ci mujjantalu weeru safar, ci fin bi, ci mujjantalu weeru safar. Moo tax li laylatin qiila aw laylayni qad xalata wa qiila fi xubbihi fab'ath wala tanami. Ci jeexentalu weeru safar, muy weeru diggi, ca la ko feebar bi attaqué. Ñu ne ñaari fan, ñaari guddi, ñu ne benn guddi, waaye daal li wér te wóor mooy ci jeexintalu weeru diggi ci la ko feebar bi attaqué.
Ndax yonente alayhi salaatu wasalaam mi ngi génn àdduna ci weeram wii di weeru gàmmu wii, ci 12 fan ya ci bés bi nga xamee ci la ganee àdduna. Mu feebar, feebar bi daaneel ko, ñu ne def na 13 fan, ñii ne def na lu ko ëpp, ñii ne 14 fan. Moo tax xawaayadan inda baadin fi taahubihi xaana raxilu lahu fi yawmihi alalami. Xawaa làq na moom feebaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam yadan 14 jours, 14 fan. Yaa 10 la, del 4 la, yadan. Xawaa làq na feebar bi nga xam ni ci la génne àdduna, feebar bi mu faatoo yadan 14 jours, muy 14 fan. Inda baadin fas lenn gaayu siira, kon am na wuute fii taahubihi ca waajtaayam wa. Xaana teew na arraxilu laxas ga lahu ñeel ko, kañ la am? Fi yawmihi alami, ca bésam ba nga xamante ni miine nañ ko ko. Boobu bés ban la? Fi yawmi mawlidihi fi bayti Aïchatin qabla zawali bi shahril mawlidil azimi. Kon feebar bi ñi ne 13 fan la, ñi ne 14 fan la. Mu ñu wax ni altine la ko daaneel, talaata, àllarba, alxamis, aljuma, samedi, dimanche. Altine, talaata, àllarba, alxamis, aljuma, samedi, dimanche, altine mu wuy ji boromam, muy 14 jours. Xawaayadan inda baadi. Kon 14 fan la feebar ba am, ñi ne lu ko ëpp, ñi ne 13. Ñëw na ci Buxaari yu ñu jële ci Aïcha radiyallahu anha, mu wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam feebar bi nga xam ni moo ko dal mu doon feebaru siburu ànd ak bopp buy metti. Bopp bi da doon metti ba mu koy jàmbat naan waa rasa, ay bopp bi, ay bopp bi, di ko jàmbat, bopp bi mel ni luy bëgg a toj. Yonent bi day ñaq tooy xepp, yaram wi tàng jër, alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni feebar bi toll woon na foo xamee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam gañe na ko, te teewul mi ngi doon aye ci wër ci kër soxna yi, waaye soxna yi mujj ko yërëm, ñu def réunion, ñu ne ah, sunu sang bi day sonn na nag, ni ñu war a def daal mooy fexe mu toog benn place, bu ko defee bu tanee delluwaat di ay aylo. Ñu daldi d'accord ñoom soxna yi, ñoom ñépp ñu dëppoo ci mu toog ni néegu sunu maam Aïcha radiyallahu anha ba tane. Aïcha nee na keroog bi ñu koy jël di ko indi, muy ñëw ci sama néeg, nee na Abbas Ibnu Abdul Muttalib ak Aliyun Ibnu Abi Talib ñoo ko lëng, nee na tànk yaa ngay direeku. Kon boobu yonent bi sonn na. Abbas téye mbaggum ndeyjoor, Aliyun téye mbaggum càmmoñ, ñu lëngoo téye ko, tànk yay direeku moom alayhi salaatu wasalaam. Aïcha nee na ñu indi ko ci sama néeg, metit wi tar lool. Jële nañ ci Abdullahi mu ne ñëw naa fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu feebar, ma koy seet si, ma ñëw fekk ko feebar bi tar lool. Ma ne ko yaa rasulallah, danga siburu xanaa, sa siburu bi metti na de. Mu ne ko waaw, dama siburu kay, ndax kat inni uaku kama yuaku rajulaani minkum, ni may feebare bokkul ak yéen ni ngeen di feebare. Gis ngeen siburu ni mu mettee, nga xam ni doo xam ban cër mooy metti, doo xam ndax yaram wu tàng dana egg ci léeg-léeg ku siburu nga gis ko muy déliré di waxtu ngir metit wu tar.
Nga xam ne day dem ba nit ki dootu ko attan, yaram bi ni muy tàngale am, ni muy tàngee am nga am fièvre, noonu muy mettee nga xam ni kenn mënu koo dékku. Bari na sax lu muy faat moom siburu. Yonente alayhi salaatu wasalaam nee na seen siburu yooyu ni muy tartar, man ñaar laay boole, maanaam siburub ñaari nit ni muy mettee ci yow, ñu boole ñaari mettitu siburu, man noonu lay siburoo. Ñun yonent yi rawatina man. Aha, nga gis ni kon feebar bi metti woon na lool lool lool. Mu ne moom alayhi salaatu wasalaam loolu, mu ne ko waaw, xanaa loolu pour Yàlla yokk seen tuyaaba? Mu ne ko aha kay, xanaa xamoo ni, yonent bi ne ko xanaa xamoo ni amul benn jullit boo xam ni dara da koo dal ci nattu, xam feebar la wala nattu la wala lu mu mënti doon rekk, loolee dal ko, lu ba ci sax dég bu la jam yow jullit bi, nee na lu dul ni loolee Yàlla daf ciy effacer sa bakkaar, ni ki nga xamee ni noonu la ngelaw di uppe garab, xob ya di ritti di wadd ci suuf, noonu la sa bakkaar di mel bu fekkee muñ nga nattu bi la Yàlla teg. Mel ni waxtu wi dab nanu, fii rek la ñuy taxawal incha allahu taala, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro incha allahu taala. Di leen fàttali numéro téléphone Siratu Nabawiya, bu ñu bëgg a topp ci programme mu Siratu Nabawiya, wooteel 77 283 13 64 wala nga woote 77 531 00 04. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Imam Bathie Samb. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil.